Ko defal ko ndam. Ndax sonn na si. Def na ci xaalisam. Def na ci entraîne, liggéey na ci. Moo tax nag loolu yëpp, coono yi mu ci daj yëpp, Yàlla na ko Yàlla fay tey ci barke Cheikh Al Khalifa.
Tey dama koo xool mel ne mbër mi moo ñëw.
Non, xam nga am na mbër yoo xamante ne moom ay mbër lañu rek, yéen a ma gën a xam.
Dëgg la.
Te Lac Rose dafa bokk ci vrai mbër yi, mooy vrai mbër yi.
Waaw, mbër la nag.
Waaw, vrai mbër yi.
Waaw.
Yi nga xamante ne amateurs yi dañuy yàkkam ci seen nekk ci kaw, da leen di neex.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla nag blessure.
Waaw.
Dogaale woon. Du ñàkk jomam, du ñàkk fulla.
Ndeysaan.
Moo tax tey nag mu góorgóorlu muñ ko. Ba tey jii nag ñu bëgg mu déclenché waat carrière am. Dem fa mu nekkoon. Te Yàlla na ko Yàlla defal.
Jërëjëf Gris 2.
Jaajëf.
Mais Gris 2, foo toll si yow nag, si sa promoteur, yow promoteur yi?
Non, da nga naan yow foo leen toll yéen. Lamb ji lu Yàlla xam doy na, Iba.
C'est-à-dire?
Waaw, lamb ji xam nga rek.
Da nga découragé xanaa?
Non, découragement da ciy am quoi, parce que mi ngi mel ni journaliste bu dul xëy rek di liggéey. Mbër moo xamante ne da ngay bëre ren, doo bëre 2 ans, bëre waat ren benn combat bu bon, après doo bëre waat 2 ans. Xam nga loolu day métti.
Mais lan moo waral loolu? Lu ko waral?
Waaw, parce que lamb ji moo logiqueul.
Lamb ji
Du ñu boole moroom yi. Lamb la rek boo xamante ne da ngay am pexe rek pour am combat. Tey lamb mën nga ci wiiri wiiri def yëfu nante ba nekk roi des arènes. Boo amee ay borom micro yu la dimbali rek, teg la ci code, nga am sa promoteur bopp, mën nga dem ba nekk roi des arènes. Te loolu du sport.
Kon loolu daa am si lamb ji.
Non, yow yéen a ma, yow yaa ma ko gën a xam ni.
Non, man xaw ma li ngay wax, mon frère.
Yaa ma ko gën a xam.
Kon daa am mbër yoo xam ne dañ leen pistonné ñu jóg.
Non, dañ Non, non, non.
dañ leen xalal yoon.
Gars yi ay guerrier, ku si nekk rek sa wërsëg rek ngay am.
Waaw.
Mais am na si lamb yoo xamante ne tey mën nga gis nit ku teg la ñetti yoon di daanu.
Waaw.
Di am combat.
Di am
Nga gis nit ku jóge si victoire, ñu dugal ko au frigo.
Kon yow si frigo bi daa yàgg.
Ah, mais nag sant Yàlla bu baax. Ndax xiifu ma maru. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais quand même
di sant Cheikh Al Khalifa sama yaakaar.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais am na ay promoteurs yu lay woo quand même.
Waaye du jeex. Promoteurs yi dañuy naan, dañuy jékki-jékki ne ma: "Ah Maodo, wax dëgg fa Yàlla, gars yi bëgguñu bëre ak yow." Te gars yi rusuñu si dara, da nga leen di gis. Da nga leen di gis si télévision yi wala si émission yi ñuy def.
Waaw.
Dañuy wax carrément bëriwuma ak Gris 2.
Mais ku mel ni Gouye Gui moom nee na moom bëggul la, bëggul bëre ak yow.
Waaw, mooy jàmmam nag, wax na dëgg de.
Loolu mooy jàmmam.
Wallaahi, ndax Gouye Gui moom bu ñu doon bëre, wax dëgg Yàlla, baat ak tontu la. Waaw, moo tax li mu wax noonu accepté naa ko, garaaw.
Del na ko. Ama neex mii nag?
Ama neex tamit keroog nee na ma dem bëre jeeg Bombardier. Moussa Ndoye tamit tapet mooy loolu. Reug Reug na ma jox sama revanche.
Sa revanche yow daal, revanche moom nga soxla.
Boobu moo ma gën a ñëw.
Ndeysaan, Gris 2 ngoog, sama xarit la, ndeysaan. Champion ngi nii, li mu wax nag du yoon. Ku mel ni Gris 2 jóge si victoire bu rëy fii si arène nationale bi, boobu ba léegi 2 ans muy nii toog, avance bi ba léegi ñëwagul. Te ay adversaire am ñoo ngi si làmb ji. Ku mel ni Gora Sock tey waroon na mën a bëre ak moom. Gora Seck dem na jëli Mama Lamine 2. Donc diggante Franc ak Forza le 14, le 21 mai boobu nag nga koy boobu waa Fass la waat encore.
Yàlla Forza am ndam.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, Serigne Ndiaye 2 am ndam.
Dëgg la.
Xam nga, Yàlla ñu Yàlla defal daal ren Fass yéeg ci kaw.
Gris Bordeaux, sa mag, sa frère ñëw le 9 juillet.
Moom tamit mu ngi ñëw incha Allah.
Mais waaw, mais parce que ñoo mu yóbbu ñee nañu Gris dañaa namm ndam, dañu namm ndam.
Ñu ngi koy Waaw, ndam Yàllaa koy joxe. Gris li ko Yàlla defal def, mi ngi defal ay nit ay ndam te amuñu ko. Mooy bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex, bu tuusee mu neex. Am fulla ak fayda. Def 26 ans de carrière te ba léegi mbër musu koo dàq ji, moom mooy dàq ji waate. Loolu nag sant Yàlla la. Mais ndam moom saa waay Yàlla moo koy joxe. Saa yi amee combat da ciy def alalam, def si coonam. Li si des nag si loxo Yàlla la koy teg par force. Mu neex ko, mu naqari ko, bu daanoo day dem muñ dem toog, bu daanee tamit day dem bëgge ji rek.
Looy wax wax Lac Rose, sa doomu ndey? Xam naa ne yow da nga nekk am pression fu mu toll nii. Tant que arbitre bi sifflé wul ngeen kii doo nekk jàmm.
Non, dina baax incha Allah. Yàlla na ko Yàlla sutura. Kii sama lépp la, barke Alxuraan.
Gis naa loolu.
Lu ma nekk ci àdduna
moo ngi si. Ndeysaan.
Waaw, kon li may sentir ci Gris laay sentir ci moom. Waaw, ndax nit bu baax la quoi. Nit la koo xamante ne nit ñi dañ ko desee, ñu bëri dañ ko réere. Waaw, ñu bëri dañ ko réere. Waaw, nit ku am diine, ndax xarit liñ ci njëkk a tànn mooy nit koo xamante ne waxtu julli du la raw. Kon Lac Rose musuma kaa gis fu mu faatee waxtu julli. Te ñu bëree bëri, am na ñu bëri ñoo xamante ne daal xamuñu ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla daal sutura.